Ñu daw di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Sam, bu ko defee rek tey nag dañu bëgg tuuti nga waxul ñu ci Cheikh Seydi El Hadji Malick. Dafa am bés ma dégg la nga wax ci Cheikh Seydi El Hadji Malick, wax ci Alaaji Malick, wax ci anu Alaaji Malick. Tey nag ma bëgg ñett yooyu nga andil ñu ci ay leeral.
Waaw, wax naa ni Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu Malick rek la tuddoon, ndax bi mu juddoo wax naa maam Ousmane mi nga xam ni mooy wajuru Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu dafa ñëw ci maam Alpha daan ni ko soxna Fawad mi ngi di sa jigéen, damay tukki waaye bàyyi naa ko mu nekk jigéen, bàyyi naa ko mu nekk jigéen, li nekk ci biiram bu juddoo bu dee góor nañu ma ko tuddeel Thierno Malick Sow sama sëriñ, bu dee jigéen ñu tuddeel ma ko sama benn jigéen. Cheikh El Hadj Malick juddu nekk góor ñu tuddee ko Thierno Malick Sow, mu juddu tudd Malick. Bi mu tuddee Malick, ndax Thierno Malick Sow lañ ko tuddee, woy juróom yëpp dajaloo yóbbu ko mu dem jàngi alquranul karim ak mboolem fànn xam-xam yi, ba lu réer ci gaayu yàlla yi ci wàllu xam-xam ñu ne nañ dem laaji Malick, mooy anu laaji Malick. Loolu mooy masala mu mësaan a réer te lënt gaa yi, Cheikh El Hadj Malick lañ koy dem laaji. Bi mu tuddee Malick, premier titre am bi mu ko biñ ko biñ ko tuddeewaat avant Malick, après Malick, mooy an laaji Malick, nañ dem laaji Malick ci lu réer. Ndax Cheikh El Hadj Mansour wax na ni wal mushkilaatu ida addat maaqiduha yuxilluha wa lisaanul qawmi maquudu. Kon an laaji Malick, nañ dem laaji Malick. Mu jóge fa jàng mboolem fànn xam-xam yi ba lu réer ñu ne nañ dem laaji Seydi El Hadj Malick. Mu dem aji ajam gu barkel googu. Bi mu ajee ñu day dem dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dootul ñibbisi, ndax cofeel gi ma am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam munuma ñëw aj ziyaar ko ba pare di delluwaat. Man daal sama yitte mooy dem dëkk ak Seydina Muhammad. Am ñu ni am na góor gu ko fa fekk feeñu ko ne ko gis nañu ni yaa ngi mébét toog fii Madinatul Munawwara, waaye loolu du solution bi. Maam Maodo nee nan mooy solution bi? Mu ne ko fa nga dëkk am na lu fa lëndëm, am na lu fa lënt, am na lu fa takk loo xam ni yaa ko war a leeral, yaa ko war a tàgganti, yaa ko war a lijjanti. Kon faaw nga delluwaat Sénégal ca sa dëkk, ndax yow làmp nga bu war a leeral diine ca Sénégal, waaye làmp nga, waaye ponk nga ci ponk yi nga xam ni ñoo nar a téye diine ci Sénégal. Cheikh Al Hadj Malick jóge Màkka dellu si Sénégal, ñu tuddee ko Al Hadj Malick Abdoul Aziz.
Cheikh Seydi El Hadji Malick jàmbaar gi radiyallahu taala, Maam Maodo yàlla nañu ko yàlla fayal. Sëriñ Sam, waaye cofeelu Cheikh Seydi El Hadji Malick ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waa xam nga cofeel loolu ñëpp xam nañu ko. Cofeelu Cheikh Al Hadj Malick ci Yonent bi bokk na rek ci mu ni yowmal qiyaam bugguma soxlawuma fa dara, du julli yi may julli yaakaaruma ko fa, nawaafil yi may def ngir sama diggante ak sama boroom yaakaaruma ko fa, jaamu yàlla yi may jaamu yàlla yépp yaakaaruma benn jàllale li ma ëllëg ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala lu dul sopp gi ma sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy walaysa li amalun alqaaka yaa amali si wal mahabbati wa taadimi wa salami. Màggal gi may màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeel gi ma am ci moom man Seydi El Hadji Malick, loolu laa yaakaar ni bu yowmal qiyaamee moo ma war a jàllale. Nga déggaat moom cofeelam ci yonent bi wone na ko, wax na ko, jëfe na ko, nga gis. Ndax cofeel nit boo ko soppul doo mën a dëkk ak moom, nit boo ko soppul doo mën a dëkkaale ak moom, nit boo ko soppul doo mën a xam am njàngaleem ak jaar-jaaram ba mën ko tagg. Cofeelam wax naa la ko léegi moo war a tax Cheikh El Hadj Malick waxoon ne day dëkk ak yonent bi. Kon nit boo ko soppul doo dëkk ak moom. Mu ni cofeel gi ma am ci yonent bi li may doy mooy rek dëkk ak moom. Cofeelam ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo waral Cheikh El Hadj Malick wax la lu ne li mu xam ci yonent bi yëpp, li nga xam yow ci Seydina Muhammad yëpp te El Hadj Malick wax la ko. Nit boo ko soppul doo mën a def yitte jooju yëpp pour xam ko. Borom bi sax wax na ni faaw nga xam ma lu njëkk nga may jaamu, ndax boo ma xamul doo ma mën a jaamu. Abdoul Aziz.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Kon bu ko defee rek Serigne Sam nga bégal ñu tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ma salaatu maa salaami hadiyatan lil mustafa مع السلام هدية. صلى الله عليه وسلم. للمصطفى ولعله للمصطفى ولعله يرضاها. للمصطفى ولعله يرضاها. للمصطفى ولعله يرضاها. ولعله ذكر طيبة والبقيع ومن بي قد يجى الأشواق نحو حماها. بلد بي كل الفضائل جمعت، تلك المدينة لا خول سواها. وبها أعز الله نصر نبي إن شاء الله أحمد وحباه فضلا منه أعظم جاه. جاء نبي مهاجرا لريابها فتعطرت بقدوم أرجاها. الخير بين قبابها وبقيعها جلت فضائله فلا تتناهى. أكرم بي بلد بطلعته صمت والله شرفها بأحمد طه. طابت لطيب المصطفى ولطيبها رب الأنام بطيبة صماها. وإذا وصلت إلى ضريح المصطفى والنفس قد بلغت هناك مناها خالف هواك وقم إلى ذاك الحمى واسأل حسن ختامها وهداها. سيد الورى اغتشى ربي بروضة جنة يا حبذا لو أنني أخشى إن رمت التنويا برفعة قدرها يكفيك الدفن محمد بصرا. وقل السلام عليك يا خير الورى فسلم إلهي شفاعة تعطاها ثم الصلاة مع السلام هدية للمصطفى ولعله يرضى. للمصطفى ولعله يرضى. للمصطفى ولعله يرضى. يرضى للمصطفى ولعله يرضى.
Macha Allah, mbokk yi, yàlla nañu Yàlla bëggloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Sam, macha Allah, yàlla.